Xam nga li ngay wax ni kay, maa toog ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, Moustapha Ba.
Waaw.
Loolu moo doon moom su bato bi doon waaj a ñëw.
Waaw kay, waaw.
Moom day dof, day daan am problème.
Waaw, ba pare le 10, le 10, les salaires.
Parce que Voilà.
C'est-à-dire salaire ak carburant bi.
Mais un état,
ak fuel bi. Yooyu mooy Mooy priorité.
Mais yooyu mooy priorité yi. Mais ñi xamuñu urgence, xamuñu priorité.
Waaw, ma wala benn affaire. Waaw, ma ne Mais avec Macky, un mois avant Tabaski ngay jot sa kii, sa avant Tabaski.
Ñi seen priorité.
Waaw, yoon.
Am na luñ ma wax, xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg de.
Les avances tabaski ne sont pas
Mais man tabaski buy ñëw.
Am na luñ ma wax, xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg de.
Normalement mois bi passé dañ ko waroon fay.
Dañ ko waroon fay.
Am na ñoo xamante ni sax salaire bi dañ koy xaaj de.
Waa de nga ni.
Dañ la koy yónnee avance, nga dawaat tuuti ñu complété.
Musiba.
Ah, mais bu fàtte ñi nag chaque mois dañuy leb pour Du man de.
Démb maa ngi koy wax émission Ndoumbelane. Après nee na ay si sax am na daal benn, xam nga, benn agence. Après ñoo ko envoyé message.
Ne ko.
Dama taxaw ak benn un expert financier. Mu ne ma: est-ce que xam nga benn affaire, Omar? Ma ne ko lan la? Mu ne ma Sénégal par jour, circulation xaalis bi matoon na 30 milliards.
Par jour.
Par jour.
Ouais.
Entre yow mi jënd gerte, amul Wave bi, kii lii transfert yi, kii yóbbu banque, ki jënd di essence yeeg yooyu, boo ko xoolee xayma, circulation boobu daa nekk 30 milliards.
Ci 24 heures. Mooy flux Flux
Flux bi yëpp.
Flux.
Léegi ñu ne ko, mu ne ko léegi, mu ne ko léegi fu mu nekk nii fan lañ toll? Mu ne ma 3 milliards.
Xoolal dañ jógee.
De 30 à 3. Am keneen, xam nga la wax nee na. Nee na ko kii ne nekkate man li ma wax dafa ndaw. 30 bi dafa ndaw. Nee na ma mat na 900 milliards bu ñu manqué.
Mais de toute façon tu le sens, hein.
Eh, Yaraax.
Ça se sent aussi.
Yaraax nga xam ni aller retour camion yi, yow boo fa duggee embouteillage rey la. Ni amatul embouteillage.
Dafa garaaw.
Fii nii Fii
Yaraax.
Non.
Yeeg yooyu noonu.
Non, mais dama lay wax benn affaire de.
Amatul.
Bu ma génnee nii, mën naa gëmb ñibbi ba Tëngéej.
Mais waxoon nañu ko fi y a plus d'embouteillage léegi nag.
Amatul embouteillage. Camion yi dañuy gaare.
Fii ma jaar nii Fi ma jaar nii.
Mais dañuy daw. Yaa ngi ne.
Booy marchand ambulant yi nekk fii.
Waaw.
Chaque samedi, tu avais des problèmes pour sortir.
Waaw, oui.
Fii nii daaw ma jaar fii, xam nga.
Oui. Waaw, daaw fi jaar.
Jaar autopont bi. Génnee nii Pour ñëw.
Waaw, génn noo nga doon def wiiri.
Wàcc.
Dama daan wiiri.
Léegi da ngay tàllal.
Pour ñëw. Léegi fii ngay tàllal.
Tout droit gauche.
Gisuñu client.
Ba ci
Mais amuñu kam, amuñu yaa rien du tout.
Mais c'est remarqué au benn instant que Sénégal
Ouais.
Ay signe
y avait beaucoup d'étrangers yu doon ñëw di liggéey si.
Investisseurs yi.
Non, même les ouvriers.
Ah, juste, ouais.
Kii Ñi immigré si quoi.
Même les ouvriers. Jam
Parce que fii moo doon nga doon, waaw, léegi nag.
Mais ñëpp dem nañ.
Ah,
Ñëpp dem nañ Guinée. Ñëpp dem nañ Guinée.
Waaw.
Booy jógee jógee Côte d'Ivoire,
Mais nag bu dee cat bi nii la ne, suñu cat bii. Cat bi baaxul.
Non, cat bi dana métti.
Non, cat bi dana métti. Mais
Omar,
Ah, mais cat bi
Cat ma du yomb.
Omar, cat amul benn cat, amul cat, benn cat bu sedd.
Mais donc yow tu sais que c'est normal à ce que ñu jékki-jékki amuñu solution, ñu ne waale bu ñëwee ñu tëj ko.
Ci laa ñëw nii nag léegi fi mu nii damay joxe léegi damay joxe ñaari thématique.
Waaw.
Ku nekk jël bu la neex.
C'est grave.
Ñaari thématique yi mooy li ñu fi wax léegi nii yëpp ne ñun mooy on a fait un diagnostic.
Waaw, sans complaisance.
Sans complaisance de ce que nous autres Sénégalais vivons.
Vivons.
Waaw.
Loolu
Te ñi nekk ci commentaire yi ñu ngi koy dëggal. Maa ngi nuyu Tidiane Soum, di nuyu nag bu baax sama xarit Lamine Sow Ala Rachid 012. Gis naa liggéey, macha Allah. Bu leen fàtte nag, bloqué leen tous les moutons, on bloque. Fii amuñu xar, amuñu nga, dañoo xiif. Pas de xar, ñoo gën a xiif ñëpp, amuñu lu ñu joxe. Donc li ñu dal nii ñëpp pendant au lieu que nguur gi trouver solution ci li ñu fi wax léegi, diagnostic bi ñu def, nguur gi justice la jël di door ay nit. Cour de justice CEDEAO
Jox na dëgg.
Jox na dëgg Lat Diop, ne état du Sénégal dañoo violé ay droits am, nañ ko fay 4 millions.
5. 5 la, non?
Non, 4 millions.
4 millions.
Léegi Abdou Nguer mi ngi ba tey prison, mi ngi def grève de la faim parce que dañ ko incarcéré injustement. Pendant ce temps là Azoura Fall wóoruñu sax ne il a été convoqué. En tout cas mi ngi traîner dans la nature, dara amul. Te si ku Ousmane Sonko ci boppam ne zéro tolérance zéro.
Maa ko téyel sama bopp.
Maa ko téyel sama bopp.
C'est de cette façon kon ko téyel boppam.
C'est comme Voilà. Léegi donc boobu am na beneen bi. Keroog grand gis naa la nga bind, grand Soya, xam nga man sa page rek laay topp. Nga bind lu am solo ci haute cour de justice. Haute cour de justice bi nga wax ne nit ñi ni ñuy kontaanee, ñu jubilé ci nga toog dégg. Keroog man nee naa jour bu triste bu metti la jeudi bi passé. Nga toog dégg réquisitoire ñu tudd seen rapporteur yooyu.
Ñu yàq Mansour Faye, Ndeye Saly Diop, Ismaïla Madior Fall, Sophie Gladima, Moustapha Diop, mise en accusation boo xam ne presque ñu kenn xamul, c'est-à-dire Aïssata Tall Sall wax ci lu am solo. Loolu tamit yi may wax ne sujet la xam ku nekk après da nga jël bu la neex nga wax ci. Aïssata Tall Sall wax ci lu am solo, rappeler ne c'est pas un hasard que haute cour boobu ñaar nit dong la mos a jugé, te deuxième bi sax àggu, muy Idrissa Seck.
Absolument.
Wax nañ ko fii.
Wax ne waxaa nañ ko fii, ñun kër ñoo ko waxaat fii. Mu fa fàttali tamit ne haute cour boobu day violer présomption d'innocence, violer tout ba pare. Lu gën a garaaw, amul recours, amul appel, amul dara.
Double degré de juridiction.
De du voilà.
Amu ko.
Moo gën a garaaw sax CREI yi.
Jeex na.
Mais li gën a choquant, te loolu ngeen boole ko seen analyse, mooy man mi toogoon sama oto di déglu mise à mort ay nit. Ñooñu war a toog seen kër, ñoom Mansour Faye, ban état d'esprit lañ nekk? Nga toog sa kër nii, taal sa télé, jàkkaarloo, xool traumatisme boobu.
Non, j'espère que dégluwuñu leen sax.
Non, jàkkaarloo ak ay nit ñu taxaw naan diw tant de milliards sàcc, escroquerie bi.
Non, c'est
Wax xoolal ku njëkk ma wax na ba ne, te gis naa ne après dindi na ko sax, mais waxoon na ba ne financement du terrorisme dugal nañ ko ci ca ba muy wax Mansour Faye, gis naa après dugalaatuñu ko ci. Waaye dégg nga, donc boobu lañ dindi ci ñoom. Donc yooyu yëpp ñu dem pendant ce temps là ma fàttali ne ak problème yi ñu am ni yëpp, problème essence, problème lekk, problème naan, ñoom ñi ngi yàq ay nit. Donc Wally Seck bii ñu xëy suba daal ne dañuy diri Wally Seck pôle judiciaire financier, ñu dugal ko nee nañ ci 125 milliards yi ñu téye Farba Ngom.
Ñoqati doomu doomu Macky Sall.
ñoqati Doomu Macky Sall bi indi.
Roof Wally.
Ak voilà. Léegi ma fàttali tamit ne Farba Ngom moom nee na leen woo ngeen sama mbokk yëpp, xëcc leen sama yaay.
Moo des.
Moo ci des. Keroog ba ma seet jee jeudi, loolu la ma wax. Ma ne ko Farba, wax jëree noo ko mën a waxee? Mu ne ma: Aysatu, sama doom yi dañ leen di déglu, sama jabar yi, képp koo xam ne mu ne dem tey jii sama mbokk wala sama jegeñaale boo xam ne nii amoo xel sax dégg ma bañ, ndax il suffit que nga xam Farba Ngom ñu dal sax. Mu ne ma: yow mii, attends-toi à ce que ñu fay sa ko. Ma ne ko
téléphone ku si oot nit téléphone ñu xam ne oo nga.
Oh voilà, donc loolu am, loolu mi ngi fi. Maintenant laaj bi mooy est-ce que tey judiciarisation vie politique ak publique bii mooy offre, mooy seule offre politique u Pastef, wala Pastef moo bëgg a nëbb insuffisance am, di ko di bégal militant bi, parce que militant bi ñooy kontaan keroog mise à mort ñoom, parce que c'était pas une mise en accusation, c'était une mise à mort d'honnêtes citoyens. Ba ñu commencé ba tey loolu la, ndax seen technique mooy bala ñu laa jiital police, DIC wala PJF, dañ lay yàq ci réseau yi ba pare, yàq sa der pendant 15 jours, humilier, diaboliser, toroxal la, weer la ba pare diri la.
C'est de coutume.
Voilà, donc yooyu yëpp nag, est-ce que voilà dañuy jéem léegi nag ñoom loolu dañ ko def pour bégal seen militants yi nga xam ne ñoom loolu lañ leen digal, wala nëbb seen insuffisance à résoudre les problèmes des Sénégalais, c'est pourquoi en réalité ils ont été élus, wala boog dañu bëgg a jaar foofu terroriser Sénégalais yi, wala Pastef ci boppam moo am problème ak ceux qui ont réussi, c'est-à-dire fii c'est sous Pastef, est-ce que réussir sa vie est-ce un crime? Est-ce que ñoom dong waa Pastef ñoo am droit réussir ou pas? Parce que Wally Seck, je rappelle, wax naa ko fi keroog ñuy xam moo tax ma taxaw ci Wally Seck insiste na, gis naa boobu ba la ñuy rey seen bopp, dama ci ut defal ay plateau, gis naa sax ñu naan procureur lu muy xaar si Aïssatou Diop Fall. Donc je répète, dama ne waaw, parce que li ma waxoon laay waxaat. Xam nga, pour dire que comme ñoom dañu foog ne procureur taluma mi ngi lijjanti Azura, nee na gisul Azura. Donc je dis, ma ni Wally Seck ba muy riche dafa jur fekk papaam ak yaayam riche, baayam riche doon. Wally Seck mii, ma waxaat ko, bamtuwaat ko, seen xol gën a dagg. Wally Seck 40 ans la fêté, y a même pas.